Jërëjëf mbokk yi téléspectateurs yi ñuy suivre à travers Zarak Vision. Mbokk yi, amaan mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax. Comme ni ñu koy defee ak yéen, ñu ngi fii Kër Massar, ñëw seet si Boy Seye 2, mu jëm ci bis war a jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy armée bu ngéwal. Ñu bëgg a waxtaan ak moom. Waaye mbokk yi, lenn la ñuy ubbee, dañuy ubbee koo xam ne sunu nit la woon, muy Alpha Seedo Production. Dafa dëddu génn àdduna, dañ koy ñaanal suñu borom woyofal suufu Yoof ci kawam te xare ko àjjana, ndax nit la boo xam ne nit la bu ñu jege woon, nit la boo xam ne nit bu bokkoon ci kër gi la, muy Zarak Vision. Nit la boo xam ne dañ doon ànd ak moom ci bërëbu liggéey kaayam, dañ doon ànd ak moom ci lépp loo xam ne da koy liggéey ci làmbo. Moo tax bi mu dëddoo dañuy bokk ak moom naqar bi, bokk ak moom naqar bi ak waa këram. Dañ koy ñaanal suñu borom woyofal suuf ci kawam te xare ko àjjana. Noonu la ñu nuyoo, dañuy nuyu Boy Seye di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki am internet bi. Mbër, maa lay nuyu di la bëgg.
Waaw, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcca ngaalaama Serigne Khalil Mbacke caatu borom Daaru Muxti, xalifa borom Daaru Muxti, yàlla na ko fi yàlla saxal bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu waa Daaru Musi yëpp, di nuyu waa Kër Massar. Su Kër Massar maa ngi nuyu waa Kër Massar yëpp, di nuyu suma benn papa, sama kilifa, sama sëriñ, sama xarit Pa Cissé. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko dénk combat bi. Comprendre nga? Di nuyu jàmbaar yi nekk fii yëpp, rawatina nag ku si mel ne Bakka ak Youssou, nga xam ne làmb ji wax dëgg fa neex yàlla, depuis sama làmb ak Anaconda ba léegi dama gis ne dañ ma épaulé si côté yëpp. Vraiment di si woo waa Jàppo, waa Terminus, waa Case de Tout Petit mafia ñoo ko fa àndee bi, waa Arrêt Tigo, waa élément firi delloo yi, waa Pëlga, comme waa Dalba bi yëpp maa leen di woo. Dalba bi cat ba cat, jàmbaar yi nekk foofu noonu nga xam ne xam nga ñoom dañoo daw jàmbaar quoi. Di nuyu waa arrêt bi, arrêt Jakarta bi fii nii nga xam ne moom mooy arrêt xaar yàlla bi, ah nga xam ne man mooy sama arrêt, fi laay daaj, fi laay defee lépp. Di nuyu waa Xusna sama quartier, di nuyu waa capital ba booy nekk foofu noonu yëpp, xam ne ñu ngi koy waajal ñoom tamit. Kër Massar Rohan, di nuyu waa Alaaji Paate yëpp, di nuyu waa Daaru Misel, comprendre nga, vraiment waa Maam Dior Arafat ñëpp maa leen di nuyu. ASC yi nekk woo, ASC yi nekk Kër Massar yëpp, vraiment di nuyu suma doomu nday Saada, di ko bégee bu baax a baax. Xam nga, di nuyu suma boy yi nga xam ne ñoo nekk si TikTok bi di ma jàppale si combat bi, ku si mel ne xës, maa ngi koy bégee bu baax a baax. Saliou maa ngi koy bégee bu baax, di nuyu Boga, xam nga, ay ñoom Modou Ndiaye, ñoom Papa, comprendre nga, ay ñoom Omar, comprendre nga. Booy daal bu ma limee damay juum quoi. Bamba, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu nag suma doomu nday saa boxal. Ku nekk xam na ne dafa am blessure, mais depuis ba ma retourné suma lëlu bi ba léegi, mu même bu fekkee day soox sax, mais mi ngi ñëw di ma taxaw, di ma jàppale, gën ma bëgg combat bi nag, comprendre nga, gën ma bëgg combat bi. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax.
Macha allah, loolu am na solo. Dinañ ñëw après ci dernier kàddu yi nga nuyu ñëpp, mais da nga jëm ci bis bu am solo, jëm ci bis boo xam ne yaakaar naa Kër Massar ñi ngi la ciy xaar, sa diggante ak armée bu ngéwal, mu doon combat bu am solo, Boy Seye.
Waaw, combat bu am solo ci moom, am solo ci man, am solo ci promoteur bi. Làmb noonu la. Tey armée bu ngéwal bu doon palmarès du ma bëreeg moom. Su fekkoonte ni tey cadre bëreeg ay champion la, du ma bëreeg moom, parce que mun naa ne maa ko raw si làmb. Mais tey làmb boo toogee daan ñi nga war a daan ñëpp, te yow ñi nga xam ne yow ñoom nga war a bëreel ñemewuñ bëreeg yow, dañuy dem sax di jël ñi nga xam ne yaa leen daan. Léegi après yow tamit da ngay obligé pour nga bañ a année blanche, say supporter toog di xaar, da ngay jël combat pour compétir quoi. Malgré adversaire la, adversaire de taille la, adversaire la boo xam ne bu simmeekoo ñëpp dañ koy naw ci doole, dañ koy naw ci fit, dañ koy naw ci mobilisation, comprendre nga. Kon tey nañ xaar la 28 su làmb ju xat, làmb ju tàng jër, incha allah.
Armée da cee yàqu de, ni ko booy di waxee, dawul dara.
Waaw, ñun dañ cee bon. Waaw, ñun dañ si bon.
Armée ngay waxal de, ngéwal bi.
Boo yaay ne ñoom petit saako weccet lañ koy indil, ay ñoom ndaayaan awa balla.
Nee na bii ngéwal bi la de.
Déggoo lu ma la wax, wóor na Serigne Touba Mbacke, dinaa ko indil saako weccet. Du moom daf may jox ma koy wecc ba mu jeexal, ma koy jox moom te du am lu ma wecc. Armée xoolal na njëkk a def rek, man bu ma ko njëkkee def laa mujj jeex de.
Armée nee na xam na la borom sañ-sañ nga, da ngay taxaw, boo taxawee làmb ji du def une minute.
Loolu jarul mu ma koy waxal moom, bu ma tagg bu ma xalamal, lii làmbu bandi la. Dama ne ko tëggantoog feccantu mi mu nekk si dëkk bi na ko arrêté.
Mais ngéwal la.
Moom du géwal, Mbool Njaay mooy géwal.
Waaw, mais ci ngéwal la.
Déggoo li ma la, ñun man kuy yeewoo ak Mbool Njaay chaque jour da nga ko mën a jaay géwal yow. Doo ma bàyyi.
Armée nee na sëy yi ngay def yëngalu ko de.
Ba ma tàkk si kawam ba booy maa leen ne jour bi maa ngi woo waa Kër Massar yëpp, drapeau rouge noir. Ku yëpp kuy dem na nga takk rouge noir sa loxo, rouge fii si droite bi, noir ci loxo bi. Su arbitre bi wootee rek na loxo yi jóg, ma gis rouge noir bi rek, man loolu moo may xabtal. Bu ma ko gisee dama koy lekk. Armée, barke alxuraanu karim, billaay wallaay taalaay, wóor na sëñ Bamba, su may gis rouge noir bi muy am problème.
Booy gars yi wër la ngay wax ni yomb na mais.
Yow waay yow Fall, yow géewal nga ma fu nekk, yàggoo si làmb mais géewal nga ma.
Waaw, loolu am na.
Yàggoo si làmb mais géewal nga ma fu nekk. Man nekkuma mbër boo xam ne damay communiquer rek, comprendre nga, te du ma jëf. Man amaana sax samay jëf moo ëpp samay wax, comprendre nga, samay jëf moo ëpp samay wax. Kon tey làmb ji nii làmb wax la, làmb jëf la. Booy jaayal làmb ji te nga bàyyi sa affaire day yambar yooyu noonu. Waaw, dégg naa nag, dégg naa si benn micro da nga ma saaga.
Moom nee na dalay bàyyi wax.
Bu ma ko seetaanee ba mu leer ma dama la saaga, jeudi doo ñëw signature, boo ñëw ma lay lekk.
Mais foo teg armée bu ñëwee ma lekk ko.
Barke Serigne Touba Mbacke, fii laa leen ko waxee. Armée su ma seetaanee Bantamba, dégg moom mu saaga ma, dégg moom mu saaga ma, bu ñëwee jeudi signature bi du bëre si.
Mais làmb la, yéen ñaare làmb de.
Làmb ba ci saaga, man ma séq ak benn booy saaga. Man booy bu ma nar a saaga woo ma, jox ma rendez-vous dîner ñu mbëkkante, nga saaga ma nga xool.
Ku jël avance am, koo jël avance am dawoo dara ci moom de.
Mais ba ci saaga.
Mais Siteu ak Balla Gaye déggoo li ñu waxante ñoom ñaar.
Waaye yow man sama yoon daa nekk si ñooñu, man may sama trois des arènes bopp. Ah man nii
Mais bu dee def la métti da ngay bàyyi ba jouru làmb ja nga fa.
dama koy faj avant, faj ko après. Xama moom maanaam Boy Seye ngay bëreel rek dafa tax moom mu bëgg a teg bandi quoi, te moom du bandi, moom français la quoi, ñun nangul nañ ko français.
Mais armée nag du français.
Comprendre nga, français la. Wes wes la. Fallou, du ma la nëbbu de, laamu ji nii wóor na Serigne Touba Mbacke, Kër Massar ñoo soxla, man soxlawuma de, Kër Massar ñoo soxla quoi. Te bu ma ñëwee stade dinaa ko duy cat ba cat, barke alxuraanu karim, billaay wallaay taala.
Arène nationale.
Lamb ji dama ko dafa lamb ji man Kër Massar yëpp samay supporter lañ, mais lamb ju nekk ak gox bi ma koy tuddee. Lamb ji waa jàppoo laa ko tuddee, donte ko maa ngi woo ñëpp nag, mais lamb bu nekk ak gox bi ma koy tuddee quoi. Man xus naa laa dëkk, mais waa jàppoo laa tuddee lamb ji.
Waaw.
Waa xus naa nag bu ñëpp ñëwee ñu booy ñoo leen di dalal, jox leen ñu lekk ba suur, jox leen ñu naan ba màndi, yab leen si oto yi ñu dem. Dine lamb ji maa ngi si lancé benn appel, mooy kaar yi chauffeur yi dañoo nanguwul yab aller retour, aller rek la ñuy jël, te bëgguma teg benn supporter coono.
Muy lan?
Dinañ leen jëlal aller, mais képp kuy ñëw sóoraaleel sa benn 500 boo xam ne bu làmb jeexee di nga si mën a jël oto ñibbi si waat ci jàmm quoi. Comprendre nga loolu nag, soo leen ko lancé wul message mën nga leen indil ay coono. Kon maa ngi koy lancé message bépp supporter Boy Seye, si oto yi nangu ñëw jël aller retour, aller rek la ñuy jël. Kon képp kuy dem rek nga naayal sa benn five benn dërëm pour bu làmb ji jeexee nga mën a jàpp oto ñibbi si jàmm, ñëw ñu feete ko. Dama koy jëli, mettiwul yàggul, barke sëñ Tub, du metti du yàgg, dama koy jëli.
Mais làmb ji gëm nga ne mu dina yàgg.
Làmb ji mënul yàgg, xam nga la moo tax indien yi dafa am ay indien yu nekk ci suuf di xam nga yaa ma gën a xam, te man boo ma bëggee xabtal rek bàyyi jéem ma dund feem.
Ku njëkk a door. Mais indien yooyu li tax ñuy foqaleer.
Man chef de bandi laa, bàyyi leen rek après la ñuy comme man chef de bandi laa. Waaw, man soo ma xasee ba tooñ sax booy dem da ngay woo peloton ñu topp la, dootoo àndate yow kese di dox.
Mais armée de moom nee na Boy Seye lu muy xeeñ di woowu ko. Loolu la wax de.
Bu ma sañoon duñ communiquer si armée, dañuy communiquer si jaay làmb ji, làmb ji.
Waaw, mais moom ngay bëreel.
Waaw, armée du fee motul njombe, maa ko gën a yàqu.
Mais yéen ñaar yéen a dugg ci biir géew bi.
Wóor na sëñ Touba du yàqu, yàquwul si dara.
Nee na waa Kër Massar duñ dërëm.
Waaw yow Kër Massar naa la xamal leen nag, guddi yi ñu toll nii Kër Massar mooy làmb. Guddi yi ñu toll nii maanaam li dëkk yëpp yoroon moom laa dem weñ seen ay loxo nangu ko ñëw teg ko Kër Massar. Kër Massar mooy làmb quoi, maanaam si gàttal buñ ko bëggee ak suñ ko bañee. Ndaxte booy léegi dañu yeewu, comprendre nañ, comprendre nga, booy dañu yeewu de, léegi amatul supporteru kii ak kee ak kaa, maanaam 100% bi mooy daw. Di si woo 100% Kër Massar bi nag, mbër yëpp, képp kuy mbër takk sër, du ma tudd tur, mais su ma tuddee Kara Doole rek tudd Jokkel, tudd naa ñëpp, comprendre nga. Kon maa ngi woo 100% Kër Massar bi yëpp, képp kuy mbër, man écarté wu ma benn mbër, boddi wu ma benn mbër, daw ma benn mbër, mbër yëpp maa leen di woo sama gàlle, woo leen sama cumikaay ñu taxaw, ñu ñëw taxaw assisté ma.
Macha Allah.
Làmb affaire da jàmbaar la, te man yàgg naa ko guerre, dinaa ko guerre, dinaa ko gagné incha allah. Waaw.
Dégg naa soq moo lay yóbbu ci paa yi de.
Soq pa yan pa yan pa pa mooy lan?
Ah. Am na ñu koy wax de. Paa yi di la dugal ci ruq yi.
Bu fekkee soq mus na ma yóbbu ci sëriñ, yàlla naa alku. Bu fekkee mus naa séq ak moom yooyu, yàlla naa alku. Soq xamala lañ sekk entraînement, ma waroon a ma jël combat bi. Boo yii nii nga xamante ne ñooy suma lépp, ñoom ñoo ne ma sëy bu ñu sañoon nga génn Kër Massar dem làqatu ji entraîné.
Ma dem laaxatu benn 2 mois entraîné.
Mais daa mel yéen a ànd ci lépp.
Ñibbisi bi ma si lépp soq suma nit la kooku man ak si lépp ñoo siy ànd, mais dama ne la làmb affaire de mystique, affaire de ñi ko yor la quoi.
Waaw.
Man sax xaw ma fu mystique di jógee, man su may booy ñoo yor suma wàllu mystique. Su mel ne maa ngi leen di nuyuwaale, bëgguma tudd seen tur sax, paa yi di leen nagamal, mais maa ngi leen di bégee. Dama dem déggoo li ma la, dama dem pël téema tée bu rafet, di ma jox may lekk ba suur, di ma jox may naan ba màndi, di ma toppatoo, soq di ma fayal saal may entraîner, di récupérer.
Mais adversaire bi kon isone loola sax mu naan da ngay daw làqu. Waaw, ni ku baax. Adversaire bi muy wax mi ngi bëgg a ñëw de.
Yaa ngi may dégg? Bi ma ñibbisee ba léegi saa boxal moo continuer entraînement bi, moo ma yor saal, moo ma yor physique, moo ma yor lépp, te dafa blessé, wax naa la ko sànq. Di mu gën ma bëgg combat bi nag, épaulé ma, te bu ko neexoon danaan dafa blessé dem tëdd, mais moo ma ko gën a bëgg aller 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 ak retour.
Mais daw làqu bi muy wax pour lan la?
Comprendre nga? Waaw, daw léegoo li ma la wax, moom lu ko neex na wax. Man garaawul de, man aw ma problème yooyu noonu, man ay daw laax yooyu yëpp aw ma problème, man ñëpp xam nañ ne man jàmbaar laa. Drapeau Kër Massar laay représenté. Xam nga moom mi ngi ànd ak ay mbër yoo xamante ni man tudd ma, du ma ko tudd parce que am na droit ànd ak ñoom.
Yan mbër lay àndal? Yan mbër yoo xam waxal rek à travers Zarak Vision la.
Non, bu kenn tudd tur, bu kenn tudd tur. Am na ay mbër yu muy àndal yoo xamante ne bi am na droit ànd ak ñoom.
Fuñ dëkk, fuñ dëkk.
Déglu ma, am na droit ànd ak ñoom parce que àdduna ku yokkul yaa wàññi, làmb famille la, ku si nekk am nga droit ànd ak ku la neex. Mais affaire du question de ànd ak ma Samba ak ànd ak ma Demba. Xam nga affaire bi lan la? Boo demee ba commencé tapet da ngay delloo avance bi. Affaire bi man ak yow kese ñooy des ci géer gi, arbitre bi day andu bàyyi ñu man ak yow ñu jàkkaarloo. Étincelle yi tàkk, bal yi tàkk, bomb yi tàkk. Wër na Serigne Touba Mbacke, loo si bañul bañu ma ko si.
Ah
Barke alxuraanu karim, booy ñëw indaaleel sa arme yëpp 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 yëpp, bul bàyyi dara. Ma bugguma mu bàyyi fa benn arme, na indi lépp.
moom.
Bépp arme bu nekk jam ñaajo na àndaale arme bi ñëw indi ko arène nationale samp ko.
Waaw. Moom nee na dafa am lu gars yi umpale ci yow te bu jour ba dalay weer le 28.
Man du ma yére bu ñuy fóot ba koy weer.
Ah, moo ko wax de.
Déggoo li ma la wax, yére la ñuy weer.
Le 28 dalay weer.
Man du ma yére. Waaw, bu bëggee lu mu weer na dem fóot ay business am mu weer ko.
C'est ku la déy.
Nee ko mu def ndànk.
Ku la déy.
Nee ko mu def ndànk booy mo du ma la nëbbu de Fallou, man damaa xam lu bon de. Barke alxuraanu karim, man dama xam lu bon de. Billaay wallaay taalaay, te man xoolal du ma la nëbbu de.
Da ngay nappe rek.
Barke Serigne Touba Mbacke, biir géew maa si mën.
Yaa ci mën.
Du ma si dugg di xalaat, du ma dugg si biir géew di tiit, du ma dugg si biir géew sax di sóoraale dama war a bëree wala dara. Man du ma xalaat, man dof laa, man du ma xalaat.
Mais moom nag
Waaw, du ma xalaat de. Maanaam moom bu yaakaaree ne man damay xalaat, mu ngi nax boppam de. Man maa ngi relaxé de, maa ngi toog ak booy fii ci arrêt bi de, di waxtaane, di naanandoo café gi, café Touba bi di daw kaas bi 10 personnes a koy naan.
est-ce que loolu moo koy daan?
Barke sëñ Touba Mbacke.
Est-ce que loolu mooy daan armée?
Armée lu koy daan ci biir géew gi la. Waaw, wóor na Serigne Touba Mbacke.
Mais yaakaar armée ngeen ne runkum daje.
Ma duma ko daan ko, ma duma ko daan ko.
Dégg naa lu bees sax ngeen génn.
Bu ma ngemoon ndaayaan yóbbu ko sax mu daan ko. Barke alxuraan.
Respecté armée waaye nag.
Loolu du dossier. Armée dama bëgg arbitre soufflé ba li ma bëgg sax munu ko, maanaam bëre wure, ma jox ko mu wecci ma, ma daw lekk tànk bi mu dóor ma tànk, ma daw jàpp ci devanture ngemb li mu def dem flexion bët.
Am job joxal Njaay. Ay waay.
Man bëre yooyu laa bëgg.
Jalga noor.
Man dama bëgg ñu bëre. Dama bëgg armée, dama bëgg ñu bëre quoi. Armée dama bëgg ñu bëre ngir yàlla. Armée ñëwal ñu bëre quoi, bëre. Waaw, ne làmb ji du am xeex.
Am job joxal Njaay.
Làmb ji du am xeex. Ñun ñaar ñëpp ay mbër bëre simple lañ. Man du ma xeex ak moom, damay yooru. Damay yooru ñëw jàpp ko.
Mais ca xeetu bëre boobu mi ngi ci yéen de.
Waaw, na ñëw ñu def ko nag. Na ñëw ñu def ko.
Bëggal amateur yi.
Bëggal amateur yi.
War naa mën a
Man mën naa wàññi sama dose ba mu tolloog moom ñu bëree. Parce que man sama dose normale bu ma ko indee duñ bëree.
da koy wàññi.
Waaw, ma koy wàññi.
Demi dose nga indi.
Demi dose ñu bëree. Demi dose ñu bëree. Wóor na sëñ mooy loolu.
Waay jo booy sey
Amaana Fallou micro bi su ma ko tiimee damay xabtalu man quoi. Waaw, damay xabtalu. Barke sëñ Touba.
booy sey armée ngi
Waaw, di si woo Kër Massar yëpp nag. Kër Massar, maa ngi woo Kër Massar yëpp. Comprendre nga? Nga may ma ma woote quoi.
waa ayca wooteel.
Parce que wax nañ li ñu war a wax yëpp quoi. Voilà. Di ne booy Kër Massar yi maa leen di woo ñu ñoom avant tout ñu jël bis bi tee ko muy seen bis, jënd ticket yi. Voilà, gis nga ñoom rëf gaa yëpp maa leen di bëggee jàmbaar yi. Comprendre nga? Di leen wax nañ ñëw, na ku nekk génnee sa 10 dërëm ak sa ñaar dërëm, góor jàpp si góor. Comprendre nga? Na ku nekk génnee sa 10 dërëm ak sa ñaar dërëm. Di nuyu nag monsieur le maire Adama Sarr, borom dëkk bi. Jooyatuñu maire Adama Sarr. Ku nekk gis na ne lim defal Kirikou daaw jéeg ak ren. Ku nekk gis na Adama Sarr lim defal jinne bu ndaw Daaw jéen ak ren. Kon Adama Sarr, borom dëkk bi moo xewle. Maa lay woo nga jàppal ma ay bolok, jàppal ma ay car, parce que ñun suñu fierté nga quoi. Maa lay woo pour nga jàppale ma si ay billets ak ay car, parce que jàppale woo ma, boo ko defee jeunesse bi nga jàppale, sa population dëkk nga jàppale. Di nuyu bu baax a baax nag ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Bilal Diatta, nekk suma xarit, nekk suma doomu ndey. Bilal Diatta tànqam lu wut benn nit, mooy seul maire boo xam ne xamul lu salaire am di saf, du lekk salaire am. Comprendre nga? Daf ma woo téléphone sànq, émission bi fa lañ ko waroon tourner, mu ne ma ñaata bolok nga jël? Ma ne ko 15 bolok laa jël te bëgguma see delloo benn. Mu ne ma 15 bolok yëpp dinaa ko jënd, 15 bolok yëpp dinaa jël kaar yi ci dugg, dinaa louer ay Z, ay T-Max, ay Beverly, ay BMX yëpp jox ko booy ñu dem, parce que lamb ji nee na moom lambam la. Di wax di lancer appel jeunesse su Kër Massar bi, paa yeeg mag yeeg yëpp, nañ gën a dooleel Bilal Diatta, parce que Bilal Diatta dafa bëgg dëkkam. Bilal Diatta fi mu bëgg a yóbbu Kër Massar, bu ko gars yi jàppale dina ko fa yóbbu quoi. Di nuyu bu baax a baax a baax Père Mor, yor ay boulangerie, borom boulangerie bi nan la tuddati sax? Ah, Mama Soda, boulangerie Mor, Père Mor borom boulangerie Mama Soda, borom clando yi di jàppale jeunesse bi, borom employé yi. Père Mor, combat bi ay bolok laa bëgg nga jëndal ma ko, ndaxte jeunesse bi ñoo la ko ñaan, man ñaanu ma la ko. Di nuyu nag sama meeru dëkk muy Madiop bi tey, daf ma lancé loo benn appel ci Daaru Muxti, au lieu que Daaru Musti, nee na Daarul Muxti la. Waaw, monsieur le maire Madiop bi tey maa ngi koy woo moom it mu jàppale ma si combat bi, jàppale ma ay bolok bi, parce que jeunesse bi dañu bëgg a dem. Maam Thierno Mbaye Daaru Musi la nekk, moom it di jàppale jeunesse su Daaru Musi bi, di dooleel jeunesse su Daaru Musi bi, lu waay xewle mu jàppale la, tànkam lu wut kenn si dara. Maam Thierno Mbaye bëgg Daaru Musi, di wax ne waa Daaru Musi yëpp nañ ko jàppale, épaulé ko. Maam Thierno moom tamit maa ngi koy woowaat ci combat bi mu ñëw jàppale ma. Ibrahima Ndiaye borom Dakar mobile maa ngi koy woo, di woo Grand Jules Almignon. Grand Jules, combat bi lu mu deedee soxla naa benn bolok nga jàppal ma ko. Di nuyu Mbaye borom Espagne, Fallou Galas borom Espagne, maa ngi koy nuyu bu baax. Mbaye, gis naa jàppale bi nga ma jàppale si combat bi, comprendre nga. Di nuyu suma tons Ousmane Kéré, di ko woo mu jàppale si combat bi. Di woo waa Kër Massar yëpp daal, autorité Kër Massar yëpp maa leen di woo ñu ñëw jàppale ma si combat bi quoi. Waaw, sëñ Fallou.
Jaajëf Jo, noonu la demee. Boy Seye 2 la woon, moom dama koy woo rek mu ne ma ñëwal, moom man ak moom ñoo ànd ci lépp comme ni ko gars yi di waxee. Mais combat la jëm, combat boo xam ne combat bu am solo la, mu noon bisu la 28 juin. Ñu ko tëgg nag am kenn koo xam ne kenn la ci ñun, muy Tons Zalba, nga xam ne saa su ne ñun ñooy déggoo ci lépp, saa su ne ñooy ànd ci liggéey bi, mu bokk ci ñi taxawal bis bi. Kon nii la demee, ñun lii rek lañ ci mën, jëli mbër yi waxtaan ak ñoom, parce que bis bi ñoom mbër yi jaay nañ ko ba pare. Boy Seye armée bu ngéwal rek loolu leneen la. Kon bisu la 28 ñëpp ñu ngi koy xaar, foo dem gars yi ñu ngi koy waxtaanee. Dañuy ñaan Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm ak salaam. Am nañ mbégte bu baax a baax ci moom, di ko kontaanee. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi. Jaajëf gars yi.